Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, 6 waxtu moom mooy soog a jot ci njolloor gi. Li gën a fës ci xibaar fas nañ ko faram fàcce ci ba gën a sell, bokk na ci wàllu màggalu Touba gi. Fi mu toll nii nag ñëpp ñu wax Ila Touba ak si nañ tey jii lañu amal màggal gi ci yoor yoor yi, waaye nag nit ñu takkoo takk ñu ngi ci biti dem di ziar ci xabru gi ni mel nañ ci ànd ak tuuti sëy, waaye tamit wàllu bernde yeeg nganale yi ànd ci kii di Amadou Moustapha Dieng. Taxawaay tamit Jurbel ci li jëm ci wàllu yoonu murit, ndaxte kat sëñ ba jaaroon na fa, nañ ci ànd ak kii di Adama Ndiaye. Suñu ganu kër gi nag war a nekk ki nga xam ne nekk Serigne Moustapha Mbacké Gaynde Fatma, waxtaan ci li nga xam ne kat moom moo jëm ci wàllu sensu màggal ak li ni mel. Loolu moo gën a fës ci xibaar yi. Assane Thioune la ñu àndal ci wàllu xarala gi.
El Hadj Malick.
Ñu ko waxee woon ci xibaar yi ak tamit lu jëm ci wàllu màggal ak Touba gi, célébration bi nag moom mooy wane exil bi nga xam ne nag Cheikhul Khadim ko doon def bi mu dem fële ca Gabon. Ñu jàpp ne nag ay nit ñu bare bare bari nag ñoom ñoo dem ci dëkk bu sell boobu di Touba, waaye nag li ci gën a fës mooy affluence bi ci mbedd mi. Ginnaaw nag bi ñu amalee màggal suba ba léegi, nit ñaa ngi dem di ziar ci kër gi nekk tamit ci xabru yi. Ñi nga xam ne nag ñoo yëngu ci wàllu njënd ak njaay, seen yëfa ngi ci dox bu baax a baax. Dañ ci ànd ak kii di soxna Tuuti Sey.
Fi mu toll nii, fi nga xamante ni moom mooy Touba, jamono yi ñu toll, ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbooloo mi ñi ngi ci biir dëkk bi fees ci, ndaxte ni nga ko xamee daanaka ci yoor yoor bi jàpp waxtu wi ci la ñu bëri di amal li nga xamante ni moom mooy seen ay ziar. Ci la ñuy dem aussi ci yenn kër kilifa diine yëpp dem nemmeeku ji leen, ñenn ñi tamit di dem di nemmeeku seen ay biir mbokk ci biir dëkk bi. Loolu moom moo waral ba fi nga xamante ni moom mooy ci yoon yi fees dell ak ay nit, ñi ci bëri sax am ay jafe-jafe ci wàllu dem bi ak dikk bi, ndaxte ñi nga xamante ni amuñu lu leen yóbbu, ñoom dañuy daal di rek dox, donte sax fi mu nekk nii tàng na jër fi nga xamante ni moom mooy Touba. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy borom oto yi, ñu ci bëri sax yokk seen ay paas, ñeneen ñi sax di bañ a dem ci yenn bërëb yi ndax jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkoonteel ci wàllu yoon yi. Xam naa ni bu ñu demee ba ci après midi bi, début d'après midi, ci la ñuy nemmeeku ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñooy tàmbali di delluwaat fa nga xamante ni fa la ñu jógee. Affluence bi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci Touba, loolu arrangé na bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi, ndaxte li nga xamante ni moom mooy activité commerciale yi dox na torop torop, ndax daanaka Touba jamonoy màggal gi yëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay daanaka dañuy teel a ñëw, te it seen mbir dafay dox bu baax a baax. Maa ngi wax sànq ni tàng na jër, looloo tax ñi nga xam ni ñoom ñooy jaaykatu ndox yi, ñoom fi mu nekk nii waxatuñ dara, seen ndox mi ngi jar bu baax a baax, ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ay camion frigorifique la ñu indi di jaay li nga xamante mooy glace. Tàngaay bi tamit tax na ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay mouchoir tissu yi, ñoom tamit nee nañu seen i njaay dox na. Ñenn ñi di jaayee 100 francs, 200 ba sax 500, ndax ñi ci bëri dañ koy faral di jënd di bëgg di mën di fomp, rawatina ñi nga xam ni amuñu lu ñu dugg, dañuy dox ci naaj bu tàng bi ngir mën a dindi li nga xam ne moom mooy seen ay ñaq. Ñu tamit jege ñi nga xam ne dañuy faral di jaay ay yére, rawatina yére yu nooy yi nga xam ni ay tissu mayluus lañ, ñoom tamit nee nañu fi mu nekk nii daal waxuñu dara, donte sax ñenn ñi ñi ngi naan xëñ na gënoon na dox daaw, ndax ren xëñ na situation bi ni mu demee ak réew mi fi mu toll. Mais nee nañu daal sant nañ, seeni mbir dox na, gis nañ seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy màggal gi. Ñu gis ni tamit màggal Touba dañu fi faral di rey ay jur yu baree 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 bari, ba tax na tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay der yi ak ñi koy jënd, ñoom tamit occasion la ci ñoom, ñoom tamit ñu ñëw ngir it mën a approvisionné wu. Ñi nga xam ne jot nañ leen jege, nee nañu fi mu nekk nii gis nañ ni seen mbir dox na, ndax ñi ngi ko jala jal ku ci nekk ci fi nga xamante ni moom mooy ancien garage di ko jaayee à des prix différents, ñenn ñi di ko jënd, rawatina ñi nga xamante ni nag nee nañu dañ koy exporter yóbbu ko ci yeneen région, ndax foofa dañ ko fay lekk. Looloo tax ba ñoom nee nañu ñoom daal gis nañ ni at mu jot tamit activité boobu la ñuy def, te gis nañ ni it dafay dox bu baax a baax.
Mu nekkoon tuuti sëy. Ñu des ba tey ci wàllu màggal tamit 18 safar bi nga xam ne tey ji lañ koy amal nag. Màggal sax nag ci yor yor ñu ko def ci yor yor bi. Ci gënoon fës nag bokk na ci jàng xasaayit ak alxuraan, waaye tamit ziar ak tamit ay bernde. Dañ ci ànd ak kii di Amadou Moustapha Dieng.
Bésu mbégte, bésu sant, bésu xéewal, bésu bernde mooy bésu màggal Touba. Fi mu ne taaliba yëpp a nga ànd ak mbégte, mbégte moom nga xam ne la sëriñ bi wax nañ ko sant la yàlla ci bésu tey bilee yow mook 18 safar.
Nekk na ci waxtu woo xam ne nii waxtu wu am solo la, muy waxtu yor-yor gi. Ñu bari nag di ko dàkk, ñu nekk ci waajal ay berne yoo xam ne nii comme ni ko sëriñ bi waxe woon rek, wax ni bis bi kat saa bu dellu seetee képp koo xam ne nii sama mbégte mooy sa mbégte nag ma sant la yàlla. Boole ci nag bernde. Bernde nag nekk ci loo xam ne nii dafa spécial, rawatina sax ci yoonu murit.
Kër yëpp ña ngay waajal bernde yi niki noonu fii ci kër Soxna May, waa daayira Fathul Xafaar ñoom it ña nga ca waañ wa ngir waajal ay bernde yu am solo ñeel taalibe yi.
Waa Daara Fathul Xafaar ñëpp àndandoo. Wax Dëgg Yàlla waajal ko waajal bu ama am solo. Nga gis ni waajal ndékki bi. Waaw, fas yéene def ay bernde, fas yéene defar ay mus yoo xam ne nii moom lañ fas yéene ndékkee. Incha Allah rabbi noonu lañ koy continuer tamit. Añ bi fas nañ yéene defar tamit ay plat yu fasantikoo daal yoo xam ne nii maanaam mboolem xeet loo xam ne nii moom la ñuy xéwal rek, incha Allah rabbi ci waxtu añ wi danañ ko fi amal. Mboolem tamit xeetu naan yëpp tamit waa collation waajal nañ ko. Gis ngeen tamit waa commission culturelle ñi ngi noonu ci biir, comme ni ma la ko waxee léegi, di jàng alquran ngir dundalee ko. Ñu fas yéene koo dundalee noonu, tàmbalee ko ci fii nii ci suba gi nii ba ngoon, incha Allah rabbi noonu lañ ko fas yéenee dundale. Nga gis ne tamit ci wàllu benn tamit wax dëgg Yàlla waajal nañ fi démb, daaneel nañ fi ñaari nag. Waaw, tey tamit gis nga ni am na benn nag boo xam ne nii yeew nañ ko di ko waajal ngir tamit lépp rek bernde jaam yi, jaam ñi, comme ni ko sëñ bi bëggee, ci xeetum naanu, xeetum fruit, lépp incha Allah rabbi. Tamit bu guddee kuréel gi nañ fas yéenee barkeelu fanaanee xasde yi ànd ak durus ak yëkkati ñiy bernde di bernde ba bët set. Noonu lañ ko fas yéenee dundale fii ci daara Fathul Xafaar, fii ci kër Soxna May.
Ay ñam yu am solo bari te wuute, dale ci ginaar ba ci géléem, lépp daf fi am. Niki noonu it bernde ci wàllu ru dafay am, maanaam xam-xam, njàngu xasida, wàccee kaamil, ñaanal dëkk bi, ñaanal taalibe yi, lépp dañ koy taxawee diiru bés bile. Amadou Moustapha Dieng, Touba, ngir rajo Sud FM.
Amadou Moustapha Dieng di ko sant di ko gërëm bu baax a baax. Jurbel nag am taxawaay bu am solo ci yoonu Murid, ndaxte kat sëñ bi jaar na fa bi mu jógee nag ci Gabon. Ñu ànd ak Adama Ndiaye foofu ca diwaanu Diourbel. Su fekkee ne nag antu ñu wax ne rek Diourbel li nga xam ne kat moom lay am solo bi nga xam ne am na ko ci yoonu Murid ak résidence surveillée bi nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko bi mu jógee nag ci wàllu ca Gabon. Dañuy dem Diourbel fekk fa Adama Ndiaye, du ñàkk ñu dellusiwaat ci yeneen i xibaar ak Adama Ndiaye mi ñuy toppal wàllu woowu noonu. Ba tey ci wàllu xibaar la ñu des ci wàllu màggal ak tamit dimension internationale bi nga xam ne màggal gi daal dina koy am ak impact ci wàllu diplomatie religieuse ci wàllu sous-région bi nga xam ne nag ay nit ñu bëree bëri, ay borom xam-xam teew nañ fi yëngu ci wàllu diine, ràññee ko ci lool. Li ñuy def rek donc moom mooy dem Diourbel ak Adama Ndiaye. Ñu wax ne rek fii nga xam ne nag moom moo nekk ci ak Adama Ndiaye ci li nga xam ne rek moom mooy solo bi nga xam ne nag Diourbel am na ko ci yoonu Murit. Adama, ñu ngi lay Adama Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Oui.
Ñu ngi lay nuyu, Adama Ndiaye. Voilà, dañ àndaat ak Adama Ndiaye ci kanam léegi lay doon ci li nga xam ne kat moom mooy solo bi nga xam ne yoonu Murit daal dina Diourbel am na ko ci yoonu Murit. Dem ca Diourbel fekk fa Adama Ndiaye. Adama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Malick.
Yaa ngi ñëwaat ak ñun ci li nga xam ne kat moom mooy solo bi nga xam ne Diourbel am na ko ci yoonu Murit.
Waaw, wax nga dëgg, solo su am solo nag la Njaareem am ci yoonu Murit, ndax booy seet Cheikh Ahmadou Bamba atum 1912 ba 1927 la nekk fi nga xamante ne mooy Njaareem ba bi muy woy di boromam. Ñu jàpp ne Njaareem nag Cheikh bi def na fi lu tolloog 15 at. Looloo waral nag saa su ne fii ci Njaareem nag dañuy màggal li nga xamante ne mooy bés bi. Lu ko jiitu nag dinañ gis ay taalibe yu bare bari yu nga xamante ne dañuy berndeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi nga xamante ne mooy dem fi nga xamante ne mooy Touba. Te nemmeeku nañ ne foofu nga xamante ne mooy Medinatul fa la ñu samp juma ju mag ji nga xamante ne moo nekk Medinatul. Ñu door liggéey bi 1918 ba 1925 mu daal di noppi. Foofu nag it béréb la bu nga xamante ne moom la ñu dippee Beyti ci biir kër gu mag. Foofu nag la Cheikhul Khadim nekkoon en résidence surveillée, te yenn yu nga xamante ne ay objet la woon mu ko doon jëfandikoo, boo demee fi nga xamante ne mooy bayti googu di ko gis. Ñu jàpp ne cinquième xalif général des mourides Serigne Saliou Mbacké moom fa la gànnee àdduna, te it daana faral di ñëw fi nga xamante ne mooy Njaareem saa su weeru koor tero ngir nag def ko fa. Ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom it ba bi muy nekk xalif foofu nga xamante ne mooy Medinatul fa la ne woon, féetewoo foofu di fa jiite it ak li nga xamante ne mooy lépp lu nga xamante ne jëm na ci fête religieuse yi. Kon dinañ jàpp ne foofu ci kër gu mag bés bu Yàlla tàkk dinañ fa wàcce kaamir, te ay mag yu nga xamante ne ñu ngi ci yoonu murit bi ñoo koy def. Loolu yëpp ngir indi xiiwal ci li nga xamante ne mooy réew mi. Jàpp nañ daal ne li nga xamante ne mooy foofu quartier Medinatul doon na benn quartier ci fi nga xamante ne mooy Njaareem. Jamono yi may wax ak yéen, Kër yu bare bari daanaka nit ñe newutuñu fa, ndax dem nañ fi nga xamante ne mooy Touba ak seeni njaboot ngir màggal ci fi nga xamante ne mooy Touba. Adama Ndiaye fii ci Touba, rajo Sud FM.
Adama Ndiaye, ñu wax ci dimension internationale bu màggal gi tamit impact mu am ci wàllu diplomatie religieuse ci wàllu sous-région bi. Ay nit ñu bari bari nag ñoo teew Touba, bokk na ci nag ñu ràññeeku ci ci wàllu sous-région bi, ku ci mel ni imam Dicko bu Mali. Leeral yi ak Serigne Cheikh Bara Falilou Mbacké, consul du Sénégal en Arabie Saoudite, chargé tey des relations et pour la stabilité de la sous-région, ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Alhamdulilah, waaw, màggal gi moom kenn ku ne xam na ne am na dimension yu bari yu mu am. Dimension spirituelle bi sax moo ci ëpp importance. Ren defe naa ne sous région bi ñoom ñoo ëpp ci ay kilifa. Kilifa diine yu mag nag, ay président conseil supérieur. Ñu wër yëpp mën nañ ne ñoom teew nañ fi ak ay délégation kii officielle yu bari yu jóge à l'étranger. Kon lépp day wane rek ne maanaam vision bi nga xamante bi moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci ubbi ak ci yaatal. Donc ñu di ko ci doxal, loolu mu am solo loo xamante ne bi ñu ngi ñaan yàlla mu bàyyi ko fi ba ci kanam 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 ba mu gën a mën a yeggale yéen yi nga xam ne moom la am. Sëñ Tuubaa jàmm la doon woote, ci la nekk, moom la jàngale, moom la xamle. Ba tax na defe naa ne kon bu fekkente bii noonu la demee, ñun li ñu war mooy di gën a tasaare ay jàngaleem ci àddina bi ngir jàmm ji gën a tasaaroo, jàmm ji gën a law ci àddina. Ndax defe naa ne bu ñuy jàng yeneen borom xam-xam yi ak ñoo xam ne sax donte bokkuñ diine ak bokkuñ culture, di jëlee ci ñoom. Kon defe naa nag rawatina bu ñu amee ñun référence boo xamante ne bi mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, nga xamante ne bi maanaam bari na wàll yu bari yoo xamante ni fi mu ci àgg ak li mu ci def kenn àggu ci fa. Loolu kon lu am solo la loo xamante ne bii dañoo war a fexe ba di gën a dundal loolu.
Ci wàllu gan ñi ngi naan imam Dicko moom bu Mali ñëw na fi.
Waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, imam Dicko moom ñëw na ak président conseil supérieur islamique bi ak man xam moom moo ko nekkoon. Mais léegi nekkatu ko, ki mu remplacé ñëw na. Donc am nañu délégation des COSIM, conseil supérieur des imama et des affaires islamiques de la Côte d'Ivoire ñëw na. Donc président du conseil supérieur bu Burkina Faso ñëw na. Donc président conseil supérieur bu Guinée-Bissau ñëw na. Ay imam jógee Gambie. Donc wan na ne kon defe naa ne maanaam loolu kon sous-région bi ñëpp ñoo fi daje. Ñi nga xam dina ji sous-région bi tey daje nañ Tuuba.
Sud FM.
Ñu wax ci ne fan ci wàllu xibaar, dem ca marché Gueule Tapée ca banlieue ba, fekk fa El Hadji Moussa Thiam. Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Malick.
Yaa ngi xamal ne nag benn immeuble moom moo daanu foofu, ñu bëri ñu ngi ci décombre yi fi mu toll nii.
Waaw, fu mu ne nii xamuñu sax lim bu nekk ci suufu li nga xam ne moo di décombre yi fii ci marché Gueule Tapée. Mu di nag ay yoo xam ne daal daanaka daal entrepôt yoo xam ne dañ ko defaroon nag li nga xam ne moo di def ci soble ak lii di laaj. Waaye nag daanaka daal boobu benn camion ñooy di décharger si la nag benn dal bi daal affaissé woo lu toll ni une 10 mètres si dal wàcc ci ay nit. Xamuñu nag nombre bi, ñii ñoo ngi naan trois, ñii ngi naan 10 ñu nekk ci suufagum. Waaye daal lu ñu ci mënti wax rek mooy fu mu ne nii lii di daal dal bi wàcc na si ñoom ba fu mu ne nii ñooy suuf, génneeguñ leen ba léegi nag, ndaxte nag ñii di sapeur pompier yi ñoo ngi ci déployé nañu nag mooy consistant. Waaye nag tamit ñii di sax askan bi ak commerçant yi tamit ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax kon ci li nga xam ni moo di liggéey bi, ndaxte nag pour ñu jéem a xool nu ñuy déblayer lii di saagi nag daal di jéem a xool daal bu nekkee li nga xam ne mooy ñooñee mën nañ leen génne ou pas. Loolu daal mooy fu mu ne nii lii di situation, ndaxte ba léegi mënuñu la wax nombre exact yu nekk ci suuf. Kon ñee ngi naan ñett, ñee ngi naan 10, nombre bi daal c'est indéterminé pour le moment. Waaye lu ñu ci mënta rek mooy fekk ci kanam tuuti dinañ ci xam daal, ndaxte nag ñi nga xam ne moo di sapeurs yi sax ont des difficultés pour génne ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf si décombre bi, ndaxte nag ak i saak ak tamit dal loo xam ne daanaka daal dafa bëri lool. Boo sax dal bi li nga xam ne moo di construction bi, ñenn ñuy for ci weew nag dañ ne woon sax ay temps doon nañ ko doon kaas. Donc mu doon benn entrepôt boo xam ne nag promoteur moo ko fi defoon, te ba mu ko doon def sax ñu bëri ànduñu ci woon, ndaxte nag li nga xam ne moo di vétusté li di dal bi. Kon fu mu ne nii sax ñoo ngi jéem a mettre en contribution ay.
Poquelin ak yeneen i ndraan pour ñu ñëw jéem a xool nu ñu déblayer très rapidement pour xool nag bu nekkee ñi suuf ñoo ngi ak seen i bakkan ñu doon leen génnee am déet, wala daal dañoo faat suuf. Waaye daal lu ñu mën a jàpp daal mooy ay nit ñoo ngi suuf décombre yi, Alaaji Malick, fii ci marché Gueule Tapée ci camp croisement Cambérène. Fu mu ne nii ñëpp nag bàyyi seen liggéey ci li nga xam ne moo di ñëw di jàpp ci liggéey bi pour nag nu ñu évacuer lii di saaku soble yi ak saaku li nga xam ne moo di laaj daal, le temps que ñu jéem a xool situation bi nu mu mel ci ñu. Waaye daal ba léegi solution amagul ci li nga xam ni moo di daal ñi di sapeur pompier yi nga xam ni ñoo ngi def seen kentalaay kattan pour jéem a xool nu ñuy génnee li ñuy nekk ci suuf, ndaxte ba léegi daal joxaguñu signe de vie. Loolu daal mooy situation bi. Fekk ci kanam ñu toppal leen ko ci li nga xam ne nag mooy daal lii nu mu mujjee, su nekkee ñu suuf ñoo ngi ak seen i bakkanam léegi wala sax ñaata la ñu, loolu lépp dañ ci ñëw ci kanam, Alaaji Malick Ndiaye.
Jërëjëf El Hadji Moussa Thiam. 16 moo toll ci benn waxtu ci njoloor gi. Suñu ganu kër gi di Serigne Moustapha Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh Xanaa ak Amadou Moustapha Dieng dellusiwaat moom ci li nga xam ne moo jëm ci màggal ak sens bi nga xam ne am na ko. Ñu déglu seen waxtaan ñoom ñaar.
Sëriñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma, maa ngi lay nuyu. Yow xeltukat nga te it bindkat. Yow xeltukat nga nekk it bindkat di gëstu lépp lu jëm ci wàllu yoonu sëriñ bi. Lan mooy sababu màggal gi dëgg-dëgg?
Ginnaaw bu ñu tuddee màggu Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaam, lan mooy solos tukki bi? Saayir si tubaab yi dañoo defe ne sëriñ bi dafa doon waaj a fetal jihaad, ñu koy convoqué, di ko convoqué, di ko convoqué, mu bañ a wuy ji ngir la wund loolee mooy saayir si di baatin bi moo wund saayir si. Baatin boobee amagul woon ndigal ngir jóg dem wuy ji. Mujj gi nag ñoom ñu sonn ci convocation yi nga xam ne ñu ngi koy def ki ñuy tudde ñoom indigène te nangu te ñëw, ñu ne kon dañuy déployer armée pour jàpp ko mort vif. Loolu moo sabab armée coloniale bi jógee Ndar, jaar Géewul, jëm Mbakke Bari. Donc lii mooy sababu saayir bi nga xam ne nit mën na koo jàng ci archive, xam ne lii kat moo xewoon ci jamono. Ñu ne ah, sëriñ bii kat ñuy woo wuy jiwul, li tax wuy jiwul dafa nar a fetal jihaad, kon nag nañ ko jëli, nañ ko songu bala mu ñuy songu. Li dong la, du leneen. Léegi nag ñàkk gi muy ñàkk wuy ji, foofu ngay xamee ne kon daa am lu lal ñàkk wuy ji saayir si, te baatin ba moo lal loola. Baatin ba mooy sëñ bi amagul woon ndigal wuy ji, amagul woon ndigal wuy ji. Lu tax nag muy dem? Ci la convocation yi bari, sëñ bi ba tey amagul ndigal wuy ji, ba tax na loola sabab ñu daal di déployer armée coloniale pour ñëw jàpp sëriñ bi, ne dañ koy song bala mu ñuy song. Fekk na sëñ bi bi gaa yi jógee ci la soog a am ndigal, muy veillu 18 safar boobee di ab ajjuma ca guddi jëm gaawu. Ca la amee ndigal, sama salam ñëw ne ko demal te bul ragal. Loolu moo tax sëñ bi jóg ànd ak 14 nit ci gone, ci defe naa ne juróom-ñetti gone lañ wax ak juróom-ñetti mag, ci ni ko sëriñ Moustapha bu sëriñ Daam Abdourahmane loo waxee, ni ma ko waxee. Donc 14 personnes, juróom-ñetti solange, 14 personnes, sept, waaw sept, juróom-ñaari adulte ak juróom-ñaari gone. Ñi ñu ànd ak sëriñ bi ñeenuy gaal ak i téere, daje gaañi tundu jeewal. Fekk maam Cerno jóge ci gouverneur, mu ne ko mu dem ci Leclerc, mu dab Leclerc, Leclerc jox ko ultimatum bi. Sëñ maam Cerno di ñëw ci sëñ bi, fekk na sëñ bi jóg bay fabu.
Ginnaaw loolu gis nañ ne wàllum sant Yàlla ak it bernde doon fi am solo jëm ci wàllu màggal gi. Lu ni mel ni ñu ko mën a jàppee?
Sëñ Tuubaa moo digle bisub cant bi, ne nañ ko santle boromam ci teg gum ko teg nattu yi, au lieu de santle ko boromam ci génne gum ko génne ci nattu yi. Gis nga différence bi, yonent yëpp alayhimu salaam dañ leen teg ay nattu, bañ ca génn lañ commencé sant. Sëñ bi dañ ko teg nattu, mu jëm ci nattu yi commencé sant. Loolu dafa nekk dimension spirituelle bu kawe kawe kawe. Donc loolu mooy bisu màggal gi suba, nañ ko sant la suñu borom ci bernde. Maintenant bernde mooy lan? Am na bernde ci xam-xam, am na bernde ci jàngale maanaa xam-xam, am na bernde ci joxe ñam, am na bernde ci jàng alxuraan, am na bernde ci jàng xasaayit, am na bernde ci dimbali sa moroom jullit mu ñëw ci màggal gi réer, Yëpp xeeti bernde la. Donc bu jàpp rek benn mooy lekk ak naan daal di toog bañ a def dara, déedéet. Il faut nga jàng alxuraan, il faut nga jàng xasaayit, il faut nga sant Yàlla, il faut nga julli ci Yonent bi alayhi salaam. Yooyu yëpp xeeti bernde la. Bernde boobu nag dafa yaatu.
Jamono jële seet nañu ne ak tawu ren ñi le am na jafe-jafe jëm ci wàllu màggal gi niki fii ci Touba, ndax jotul taalibe yi taxaw temm ngir lijjanti jafe-jafe yooyu le?
Laaj bi nga laaj ndax jotul Touba joxe jéego ngir réalisation réseau d'assainissement ak adduction en eau potable. Donc loola boo fàttalikoo ci histoire, da ngay dellu ci histoire, fàttalikul ne jumaa ji, jumaay Touba ji, dafa am lu ko réaliser ak ñu ko réaliser ci ab leadership. Ki ko réaliser mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, taw Serigne Touba, parce que Serigne Touba loolu la dénkoon Serigne Modou Moustapha. Dafa am ay pacte bu mu def ak moom, ne ko defal ma lii, soo defee lii suñ borom dina leen dimbali ci yoon wi mu wëy. La ci jiitu mooy néegub Yàlla bi, te néegub Yàlla bi boobaa l'époque jël ay matériaux de construction yóbbu ko Touba, yoon amut, dara amut. Français yi ngir bëgg ko gàllankoor jox Cheikh Moustapha 7 ans, ne ko mën ko def ci, boo ko deful ci 7 ans, loo ci defoon ni nga ko ñàkk. Da ngay engagé 1500 personnes, da nga leen di fay, dañuy lekk yàpp bis bu set ak diw, parce que ngasum suuf dafa metti, bokk na ci conditions yi tubaab bi tëraloon. Donc ña defoon loola, continuité bi ñëw fii ba tey jii, moo war naa mën a defaat loola. Xëy na sëñ bi ci jubloogul. Dégg nga sëñ bi, sëñ Muntaxa nu wax ne bu dul woon université bi dafay song ndoxum Touba, indi lac de Guiers wala mu indi ndox mu jóge feneen, mais lépp dina am. Donc déjà xalaat na jëm foofa assainissement, bis bu ñu jubloo ci def ko dëgg dëgg dëgg, baat ak tontu lay doon ci ndigal, ci leadership bu sëriñ bi lay doon, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te mën naa nekk nag bu baax a baax a baax, te bañ a wéeru ci état, donte état la war, mais ñu bañ a wéeru ci état, donte état daf ko war mu def ay jéego ci deuxième ville du Sénégal, deuxième ville du Sénégal boo xam ne bii Nations Unies, lors du sommet de l'Istanbul en 1994, Nations Unies World Habitat Council, maanaam le sommet de l'habitat, ñoom ñoo wax ne Touba ville modèle la dans le 21e siècle. Ñoom tubaab bi ñoo ko wax.
Mouhamadou Moustapha Mbacké Gaynde Fatma, maa ngi lay sant di la gërëm.
El Hadj Malick Ndiaye.
23 simili moo toftalu ci benn waxtu njol fi nga wen ci wàllu xibaar doon faram fàcce. Bokk na ci nag ab immeuble boo xam ne dafa daanu, ginnaaw gi moo daan nag fële ca marché Gueule Tapée ca Colobane. Àndoon ci Moussa Thiam léegi nee nag xamul ba léegi rek ñaata ñoo nekk ci daal bi foofu ci suuf, waaye nag sapeur pompier ngir rek jëm leen xettali leen. Lañ doon faram fàcce bokk na ci wàllu màggalu Touba gi, solo bés bi ak suñu gan kër gi nga xam moo nekk Serigne Mbacke doon waxtaan ak Amadou Moustapha ak tamit ci wàllu bernde yi di tey ji nag di bésub ziar ñaan, waaye tamit ak bernde àndoon ci wàllu tuuti ak tuuti sëy ak Amadou Moustapha Dieng, Adama Ndiaye ci solos bi nga xam ne nag Diourbel am na ko ci yoonu Murit. Di sant di gërëm baax Assane Thioune mu nekkoon ci wàllu xarala ci kàddu El Hadji Malick Ndiaye. Ñu bàyyi leen programme 98.5 Sud FM seen rajo. Jaa ngeen jëf.